Jóge ci point bi mu àgg fii, mooy naka la ñuy def ba multiplier les interventions chirurgicales mu réussir, naka la ñuy def ba multiplier le lancement des satellites dans ce pays là, dans que Sénégal dépassé étape boobu. Moom moo ëpp solo que leneen li nga xam ne dañuy wax ay président recevoir na diw ak président recevoir na diw. Loolu peut-être warul mën a intéresser Sénégalais yi quoi.
D'accord, kon mu ngi noonu, ku nekk ak say 2 minutes, wax nga li nga xamante ne moom nga jàpp ne moom moo gën a fës ci yow ci actualité. Donc bu moyul li nga xamante ne moom la ñu teg ci ay ponk yoo xamante ne ni itam nekk na lu gën a marqué itam nopp yeeg bët yi ci semaine bi fii ci réew bu Sénégal. Defe naa ne yegg si nañ ci suñu thème bu njëkk bu ñu war a aborder. En tout cas ñu ñëw di wax ci li nga xamante ne ni moom mooy semaine bi ci espace su 24 heures, 48 heures, ñu dégg lool ñu tudd ci CDC, ah, caisse dépôt consignation. Commissaire, yow nga dund ci administration bi, nga jaar ci CDC, bu ñu la ko doon laaj ñuy jëm ci ay élections, moom mooy lan ngir ñu mën a xam, su fekkee mën nga ñu cee gindi?
CDC, comme turam ni mu ko wuyoo, caisse de consignation et de dépôt, daf di organisme bi nga xam ni dañ fay fat alal. Bu fekkee ni am na li nga xam ne dañ ko war a teggandi, j'emprunte l'expression à Sa Wolof qui est là à côté, wala war a dañ ko war a denc en attendant, foofu lañ koy yóbbu. Dafa am li nga xam ni dañ ko war a pinger quelque part parce que dafa am lu muy jëriñ, foofu lañ koy yóbbu. Mais lépp ci alal mu nag ci système mu dencu alal yi ak dajale alal yi, day am fonction wu nekk organe bi nga xam ni kon day téye alal, day dajale alal, day mën a jouer yeneen rôle ci espace économique bi, day mën a investir, day mën a def leneen, parce que day denc rek. Mu ngi mel ni nga war a def, nga war a leb, def caution ci benn affaire, ñu ni caution bi kat nii la ñuy def, dañ koy déposer caisse bi, yow foofu nga koy yóbbu déposer ko. Ci ñu war a def élection yi nii, ñii war a def élection war a déposer caution, li nga xam ni day dëggal ni ñoom bokk na ci conditions yi nga xam ni soo ko remplir di nga nekk candidat, nga da war a déposer 30 millions. Fu ñu koy déposer? Kenn du ko yóbbu Sandaga, dañ koy yóbbu ci kees googu, ñu denc ko fa, ñu won leen yow kat indi nga li ñuy laaj. Donc dañ ko formaliser ba mu war a mën a jouer fonction boobu tout le temps, à chaque fois que mu am lu ñuy déposer ci biir élection yi. Loolu lay jëriñ. Mu am nag procédure yi nga xam ni ci biir élection yi da nga ci war a jaar, muy dépôt au guichet. Ensuite ñu attesté que ni déposé nga. Lan ngay déposé? Chèque ngay déposé. Chèque bi chèque bancaire la. Ñu dem ba xaalis bi ñu wóor la ni ñoom xaalis bi ñu wax ni déposé nga ko disponible na, ñu jox la attestation, mooy firnde lii firnde ni yow mii kat xaalis bi mu ngi fi, xaalis bi dugg na ci seen kees. Suñ leen ko laajee mën nañ ko génnewaat. Loolu mooy kees.
Su ma la déggee, commissaire, kon man su ma yóbboon man ji bi mii sax samay 30 millions, mën nañ ma koo téyandil di xaar kilifa yi ci kaw peut-être wax ma ne ma war naa mën a bokk comme waruma mën a bokk.
Ça dépend ci li nga xam ni moom moo ëmb li ngay dox, parce que soo nee man su ma jëloon sama 30 millions dem, dadul nekk ci lu nu encadré, li nga xam ni dañ ko organiser teg ko pour que mu mën a nekk, parce que administration lépp lu muy def day am lu koy jiitu, jiddu da koy jiitu, procédure da koy jiitu. Par exemple tey su fekkee ni ci anam yow nee nga damay dem déposer ji, te loolu nga ni damay dem déposer ji amul tur yu ko jiitu yi nga xam ne dafa tënk ni tey jii kat ci lii nga xam ne moom mooy organiser ci sunu dundinu xaalis, sunu dundinu alal, am na acte booy posé, am na jëf jooy teg ji nga xam ni mu nga fa woon. Ça veut dire déposer pour élection du déposer pour n'importe quoi, mu nga fa woon. Candidat yi dañu war a déposer pour élection. Soo duggee ci fànn boobu, soo demee di nga dinañ jël sa xaalis.
Mais ci cas bi ñu nekk ni mooy bu Ousmane Sonko, est-ce que waroon nañ ko bañ a nangul xaalisam boobu?
Suñu tënkoo ci ñoom règle yi ñuy fonctionner, ñoom lu nu def noonu la. Waaw, parce que ñoom inventé wu ñu nangu ak bañ. Dañu nekk ci anam yi nga xam ni li nu war a nangu dafa am nu muy jaare pour ñu nangu ko. Li munta nekk foofu kenn du ko nangu. Nga tudd Ousmane Sonko, nga tudd Massamba, suñuy respecter institution dañuy liir li nu def, duñ ko liir ci sunu buggu-buggu. Tey dañu bugg imposer cas wu Ousmane Sonko nekk un cas particulier bi nga xam ni lu ci dugg rek dañ koy liir parce que Ousmane Sonko. Ñun dañuy dellu respecter institution yi, di lire parce que institution yi. Nous disons que Ousmane Sonko déposé na. Waa guichet bi nee nañu ñoom en tant que guichet war nañ ko jël. Jël nañu chèque bi.
Mais des na yeneen étape yi nga xam ni munta nekk, kii nekk ci guichet bi ak kële bokkuñu fonction. Ñun duñ leen inventer le comportement, dañuy lire à travers leur comportement. Bu ñu demee ba ñu ni mënuñu ko jël parce que am na ay motifs, nekkul ci liste bi nga xam ni moom mooy ñi nga xam ni mën nañu jël seen xaalis, nañ ko delloo. Muy jonction bi nekk entre réalité politique bi fii ak ñoom seen ay règles administration ci biir. Am nañu ni nag wéy wéy wéy, dañ ko waroon jël parce que waruñu nekk, ñoom amuñu fonction wu filtré. Non, filtré wuñu.
Ndax outrepassé wuñ seen i prérogatives?
Est-ce que ñoom dañ ko outrepassé wala dañu yem ci rek ni jëluñu ko? Parce que dañ leen bëgg a fonctionner loo ci ñoom ñoo bañ valider candidature waa ji. Ils se sont opposés à un acte qui va dans le sens de valider la candidature. La question n'est pas à leur niveau. Cette question n'est pas à leur niveau. Leur niveau lan? Ban question moo fi nekk? Jël wala ñàkk jël, joxe attestation wala ñàkk ko joxe. Ku ci extrapolé ba dugg foofu nag, yow yaa am boobu débat.
D'accord. Alors, en attendant ñuy kii, jëwriñ Ndiassé, ci biir li nga xamante ne nii moom mooy nit war a mën a nekk candidat fii ci réew bu Sénégal, dafa am ay ponk yoo xamante ne ni teg nañu ko, waaye war ngaa remplir neuf yoo xamante ne ni ay pièces yoo war a téye ngir war a mën a bokk ci jongante yooyu, donc bi nga xamante ni mooy xaalis bi ngay déposé ci caisse ko CDC ngir ñu jox la quitus. Mais comme ni ma ko laajee kii di commissaire, moom laa lay ñëw, mooy ndax jàpp ñu ne fii nii CDC outrepassé wul ses prérogatives, maanaam warul woon a xaar ñu naan ko wala bu ñëwee rek déposé rek moom dafa war a jël?
Bon, man daf may delloo tuuti ginnaaw ci scénario entre Sénat,
DGE.
DGE ak CDC, parce que DGE, ba ñu Ousmane Sonko yónnee mandataire am pour mu jëlee fiche de parrainage yi, dañ ko refuser automatiquement. Joxuñu ko fiche de parrainage, mu pare na ba noppi, ñu ñëw ñu rejeté ko wala ñu ne ko c'est disqualifié. Mais boobu c'est parce que am na guichet, je pense que, bon, je ne sais pas xaw ma ndax ce sont les mêmes systèmes structurels la ñuy accepter wala la ñuy refuser. Parce que fële dañ ko bañal fiche de parrainage, fii dañ ko accepter chèque bi ba pare, après wëlbatiku
bañal ko ko.
Mu mel ni ndigal dafa jóge ci kaw wàcc pour ñu delloo ko. Donc parce que ñu bëri noonu lañ ko liiree, ñu bëri dañ ko liiree ni dañ ko accepté ba noppi, après woowaat ko pour delloo ko Chèque bi.
xaalis.
Foofu mu mel ni am na daal jiixi jaaxa boo xamante ni nekk na fa ko. Waaw, jiixi jaaxa.
Yow loo jàpp? Sa analyse.
Dama jàpp ni, xam nga, dëgg, kenn du la ne kenn mënu ci dut baaraam. Mais dëgg dafa am ñetti façon de manifester, muy cohérence, correspondance ak réussite. Mais diggante comportement ñu joxe parrainage yi ak was, dafa mel ni am na tuuti benn incohérence bu fa am ko ci façon yi ñuy doxalee ko.
Ñuy doxalee. Ndax am jàpp nga ne amateurisme daf ci am, le fait ñu nangu ko ba pare bañaat ko?
Loolu tamit gis naa ko, mais parce que ñun population am daal bi li ñuy jéem a def mooy jéem a comprendre comment ça fonctionne, parce que c'est des scénarios yoo xamante ni c'est une grande première au Sénégal, situation yi demee nii quoi. Tu vois, ñu ngi koy wax rappeler ci scénario Karim Wade ak Khalifa Sall ci procédure yi ñu doon def ci côté parrainage, nga xamante ni dem nañ ba au but Cour constitutionnelle refusé leen seen participation. Population yi accepté ko, te boobu mosuñu ci dégg section bi yor parrainage yi ko. Tu vois, donc lan moo tax affaire Ousmane Sonko automatiquement ñu commencé ci di dégg institution yoo xamante ni mosuñu leen dans le passé? Foofu on se pose des questions quoi, ndax vraiment ce sont les institutions qui parlent wala ce sont les hommes qui parlent derrière les institutions? Question boobu la ñuy poser quoi.
Moom la ñuy poser.
Waaw, bëgg nañ kuñ ci leeral quoi.
Kuñ ci leeral.
Parce que dëkk bi ñëpp dañuy wax naan maanaam justice à deux vitesses moo fi am.
Yow loolu nga jàpp?
Justice tëddeewul njaaxaanaay.
Jàpp nga ko, jàppoo ko?
Lu man loolu laa jàpp.
Foo ko teg yow?
Bu ñu demee tey jii si àtte bi nga xamante ni tey démb moom la Cour constitutionnelle def, àtte bi juge Sabassy Faye def Ziguinchor, ñu delloo ko Cour constitutionnelle.
Cour suprême.
Cour suprême war a àttewaat. Ñi nga xamante ni ñooy spécialiste droit ne bu ñu ko rejeté tamit, mënoon nañ ko àttewaat saa si, parce que am nañu pouvoir boobu pour que ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko bañ a perdre de temps. Mais bu ñu renvoyé waat àtte bi te fixé luñ ko date, foofu dafay mel ni du nekk avantage wu Ousmane Sonko ci wàllu temps. Donc foofu gis nañ fa ni peut-être que
Am na lu fa nekk.
Am na lu fa nekk.
D'accord, en attendant may ñëw ci loolu, ça wax nañu ko ah, ndax li nga jàpp, li nga gis di le fait ñu récupérer chèque, après toogaat quelque temps delloowaat ko, laaj bi ma laaj jëwriñ rek mooy ñëwaat ah, ndax jàppoon ne amateurisme foofu dafa am wala ndogal.